Daleen jàmm, mbokki internet yi ñuy safoo di seetaan Sunu Actu TV. Gaynde Sénégal bii di Idrissa Gana Gueye, moom mi nga xam ni moo nekk foofee ca Paris, dafa mel ni nag coow yu bëri mi ngi koy commencé dal si kawam, ginnaaw ba nga xam ni bañoon na ba tëdd si suuf ne du jàppale benn góor jigéen. Waaye ginnaaw boobee nag, moom mi di Idrissa Gana Gueye, média français yu bëri ñu ngi koy waxtaanee, ba am na si ñoo xam ni sax nee na dañoo fas yéene yëkkati ay sanctions yu diis daal di koy teg si kawam ngir ñàkk supporté bi nga xam ni ñàkk na ko supporté ñii di waa LGBT yi. Ba soon xoolee, am na benn ministre français boo xam ni moom si ay waxam nee na ki nga xam ne moo di Idrissa Gana Gueye ñàkk sol moyen boobee na xam ni du yombee noonu, te ñoom duñ ko bàyyi ba ki nga xam ne moo di Idrissa Gana Gueye su amul sens dëgg-dëgg, bien yi nga xam ne amoon na ko foofee ca Paris yooyu yëpp dina ko ñàkk ngir ñàkk sol bi nga xam ni ñàkk na ko sol li nga xam ne moo di maillot LGBT yi si match bi nga xam ne doon na dox si diggante ñii di waa Paris ak Montpellier. Moom mii di Idrissa Gana Gueye nekk naam foofee ca Paris sax jamono ji dootul nekk loo xam ne dina yomb, ginnaaw ba nga xam ni am na droit ngir xeex li nga xam ni moo di góor jigéen, comme ni ko bépp góor jigéen amee droit ne moom dafa préféré nekk góor jigéen. Waaye moom mii di Idrissa Gana Gueye nee nañ ko yow amoo droit boo xam ni dangay bañ li nga xam ni moo di góor jigéen. Waaye gars yi, moom mi di Idrissa Gana Gueye nag jamono ji nekk na nit koo xam ni dafa sonn toog, te instant bi nii manqué na torop li nga xam ni moo di soutien, ndaxte li nga xam ni moo di ay autorités yi nga xam ni ñoo nekk fii nii si Sénégal di yëngu si wàllu sport, ba tey déggaguñ si kenn koo xam ni dafa yëkkati kàddoom pour soutien ki nga xam ni moo di Idrissa Gana Gueye, ndax ñàkk sol moyen boobee nga xam ni ñàkk na ko sol. Te nit ku nekk nag am nga droit, te li nekk woon benn contrat boo xam ni daf koo signé ak li nga xam ne moo di waa Paris. Waa Paris ba ñuy jël ki nga xam ne moo di Idrissa Gana Gueye, ñoom xam nañ ni xel ne moom mi ab musulman la, te nit ki kat soo nekkee nit koo xam ne da nga am diine, doo nangu benn yoon ne dangay jàppale ñii di góor jigéen yu bon yooyee. Waaye nag moom mii di Idrissa Gana Gueye ba tey manqué na soutien torop, te soutien boobee ñun ñii kese ñoo ko mën a jàppale, soutien ko bu baax a baax ngir li nga xam ni def na ko nekk seen benn geste bu nice, képp kuy footballeur nekk musulman wala chrétien mën koo toppandoo, rawatina ñi nga xam ne ñoo di ay jeunes yoo xam ne dañuy seetaan bu baax a baax kii di Idrissa Gana Gueye ba nekk ay fansem. Kon nag gars yi, mi ngi noonu, abonné fu te ngeen amee vidéo bi, yokku ko doole moom mi di Idrissa Gana Gueye, parce que jamono ji instant bi nii manqué na soutien torop torop, te yéen kese yéen ko mën a jox, muy ñun di yéen. Acca jaa ngeen.